Asalaamaaleykum mbokki internet Yegle TV ak Sen Média, ni ñu ko gisandooyee, ñu ngi fii ci biir Touba. Touba dëkku Sëriñ Bamba Khadim Rassoul. Ndeysaan ñu ngi nii Touba, mi ngi nii fees na dell, macha Allah. Dañoo ñëw déplacé wu ñëw fi biir Touba, xool gars yi nu ñuy wàccee waaja def wàccaayu màggal gi. Bu ñu waxee wàccaayu màggal nag, dafa am lu bëri lu nga xamante ni bi daf cee nekk, mooy lan? Gan yi niñ leen di dalalee ak waa Touba nañ la ñuy accueillir gan yi, ak tamit pèlerins yi bu ñu ñëwee fii lan la ñuy def ci biir màggal gi, maanaam bernde yi nuñ koy dundee, macha Allah. Suma mbokku séeréer yi ak ñoom ñëpp war a laal ci tufe yi, macha Allah, fruits yi ak ñoom ñëpp amul bàyyi. Bu ñu fa jógee tamit dañuy wax bi gaa jànkatu xasida yi ni ñuy faral ni ñuy teewloo xasida yi Sëriñ Bamba yi. Moo tax ñu ñëw fii biir Touba ànd ak yéen ak man tojumkaay nag waa Yëgle pour wax leen ma wàccaayu màggal gi fii ci biir Touba. Murit, ziar nan la.
Delloo ziar ba Fall.
Maa yaa ngi am tawféex?
Maa ngi sant borom Tuubaa bu baax a baax kay.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant borom Tuubaa bu baax a baax kay.
Ah sëñ bi, tarkal la laxasaay moom, tarkal la, kontaan naa ci de.
Waaw, dañ naan jërëjëf sëñ Tuubaa rek, jaaraama moom, jaaraama maam Seex Ibrahima Fall Lamp. Waaw, di am mbégte bu baax a baax nag, waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Ah, tur bi naka la?
Waaw, man maa ngi tudd Youssou Diallo.
Jëwrin Youssou Diallo.
Waaw, maa ngi tudd Youssou Diallo, ndongal Youssou Diallo rek.
Ah déedéet, waaye jëwrin, parce que laxasaayu jëwrin nga taxawee.
Déedéet, ndongal Youssou Diallo, ndongal Youssou Diallo.
Kon boog ndongali Youssou Diallo. Kontaan nañ lool, ñu ngi lay laaj lan mooy sa teewaay fii tey ci biir Touba.
Waaw, dañ naan jërëjëf sëñ Tuubaa rek, santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Waaw, di sant bu baax. Gannaaw Waaw, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax gannaaw bañ ko fekkee waatee si jàmm.
Sant Serigne Touba.
Waaw, di ko sant bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla.
Naka la xidma bi demee jamono ji? Parce que gan yaa ngi ñëw, gaa yaa ngi déplacé wu dama ko ñëw, yow foo féetee ci xidma gi?
Waaw, ñun nag ñu ngi féete maam li nga xamante ne mooy organisation. Waaw, organisation bi lañ féete. Waaw, ci li jëm wàllum liggéey beeg, waaw, wàllum joxe ñam beeg joxe naan yi, waaw, ci loolu lañ féetewu.
Daa mel ne wàllum joxe ñam ak joxe naan ah Touba nag, bu ñu waxee joxe ñam, joxe naan ak organisation bu jaar yoon, tey yan jafe-jafe ngeen di jànkoonte lagum fii ci biir Touba ci wàllum ay organisation yooyu?
Waaw, xam nga tey maam boo dee xool ba fi may waxee ne am nañ jafe-jafe ndox. Waaw, te loolu dafa bokk maanaam ci màggal gi. Waaw, moo def dara te doo yittewoo ndox. Waaw, loolu tamit bokk na ci jumtukaay yi ñu gën a soxloo. Waaw, mën nga joxe lekk, joxe nit ñam ñu lekk, waaye nit nga xamante ne maanaam bu jëfandikoo ko pare day bëgg ndox. Waaw, loolu tamit xaw na fi kii loolu sax, xaw na fi am jafe-jafe daal.
Waaw, jafe-jafe ndox, waaye tamit jàpp naa ne fii xaw naa sori tuuti ak jumaa ji, parce que fii mooy fii ban quartier la?
Waaw, gisoo ginnaaw daanaka oto yi gaa da leen am na ñoo xam ne agsi nañ bu yàgg daanaka, waaye pour ñu dugg si biir, boo xoolee caméra bu ko jëlee sax di gis nit ñi dañuy ŋàmb seen saak di dox comme ne. Gisoo ñi nga gis ne dañuy ŋàmb seen i saak di dox di dem. Waaw, ndaxte bisu moo toll foo xamante ne maanaam yéeme daal, yéeme na loolu daal, comme ni ko sëñ bi waxee, maanaam tayam bu ne day gàcceel démbam. Waaw, te woo dëgg fa Yàlla boo xoolee lii nga xamante ne tey jii maanaam ñu ngi fii si janatu. Waaw, ñu ngi fii janatu Maxwa. Waaw, bu nee na janatu Maxwa nag maanaam dëkk la boo xamante ne Serigne Saliou Mbacké, waaw, di ko ñaanal saa borom yokk ay leeram bu baax a baax. Waaw, nekk na foo xamante ne fu dallu maam fu calme la daal. Waaw, fu neex a dal la, wax dëgg fa Yàlla. Fii nag moom daanaka ñun miinuñu ko noonu, waaye daal fu ñuy gën a tettalee mooy kër gi, koñ bi jàkkaarloo kër Samia Sarr moo nekk nii, kër moo nekk nii. Waaw, ay kilifa rek fa dëkk nag. Waaw.
Macha Allah, looy dénk mbokku taalibe yi ci màggal gi?
Waaw, ñu fexee jëfee ndigal te bàyyi tere rek, te ñu xam ne maanaam foo xamante ne da nga fay ñëw pour defaru si, kon yaakaar naa war nga mën a wattu ba di fi yàqoo. Waaw, dëgg fa Yàlla, nañ fexe daal maanaam ba sellal jëmm yi, bu ñuy dugg si barab yi ñu ànd ak dal, ànd ak njàpp, sell, te xam ni dañ fi ñëw pour defaru. Waaw, dëkk boo xam ne da nga jógee dëkk ak dëkk ñëw fi nag pour defaru, da ngay ñaan Yàlla suñu borom loo la nga doon sàkku si suñu borom defal loxo ak ki tax nga bàyyi sa yitte muy sëriñ bi ku tedd ki. Yaakaar naa ne war nga fa mën a jubluwaay boo xamante ne maanaam day nekk jubluwaay boo xamante ne maanaam da ngay xool li la tax a yëkkati. Waaw, ndaxte sëñ bi benn la woote, lekk lekk ak naan, kaay leen sant la ma Yàlla. Waaw, loolu nag bu ñu ko dee def nag, kon bu ñëwee maanaam si Touba, si dëkk bu sell bii, nañ fexe ba maanaam ànd ak yar, ànd ak teggin. Waaw, bañ a dem si jumaa ji dafa comportement noo xamante ne dafa comportement noo xamante ne maanaam mooy loolu. Waaw, loo xam neexul sëriñ bi daal. Waaw, ñu koy wattu bu baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ak saa yéen tamit jërëjëf, yal na leen saa bu mu taxaw. Waaw, fi ñuy dégg yéen télé yi suñu boom waaw dogal ñu dégg leen fa. Waaw, barki boom Touba.
Jërëjëf.
Ak saa fa jaajëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa lay nuyu di la sant.
Tur bi naka la?
Tur bi Soxna Fatou.
Soxna Fatou.
Soxna Fatou. Soxna Fatou Diop.
Soxna Fatou Diop.
Maa ngi leen nuyu di la sant.
Macha Allah.
Di kontaan te ci ni ngeen màggal see.
Ndax tubaarkàlla macha Allah, yoonu sëñ Touba yi moom tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw. Ndaxte lii lépp sëñ Touba la. Tukki bi metti ba dem bi mu daan dem lépp ñun la ko liggéeyal. Moo tax ndox mi sedd, ceeb bi di niin, xéwal yi wala ngaan saawaan baawaan. Kon jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf sëñ Touba. Mais daa mel ne yaay ba yow ku bëgg ceeb nga may ndirool.
Waaw, bëgg nañ ceeb bi ndaxte ceeb bi rek moo fi nekk.
Macha Allah.
Ceeb bi moo fi nekk. Ndaxte fi ne instant moom kenn lekkul cere, kenn lekkul laax. Ceeb bi la ñuy lekk te lépp sëñ Touba ko waral. Ndax nag ni mënoon nañu tuburanke di sonn di nekk ci yeneen, te lépp sëñ Touba la.
Macha Allah. Fii nga dëkk ci Touba?
Man Touba laa dëkk.
Waaw, looy wàccee màggal gi ak gan yaay gan yi, wàccaayu màggal yi ak gan yi?
Wàccaayu màggal yi ñoo ngi ci berne yi nag, di lijjanti suñuy xale yi, suñuy gan, nu ñuy dale, nu ñuy féexloo, nu ñuy dalloo, nu ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi, di lekk lu neex, di naan lu sedd. Tubaarkàlla macha Allah, di leen werdeel nag, di leen féexal suñuy lal, di leen féexal suñuy néeg, ñu tëdd dallu, xam ne fii daal ku fi ñëw da ngaa war a féex ndax sëñ Touba defar lépp.
Macha Allah, sëñ Touba moo defar lépp. Soxna si, yan jafe-jafe ngeen am ci màggalu Touba gi? Parce que des fois am na gox barab yoo xam ne bu ñu fa demee dañuy manqué ndox wala ñii di manqué leen, yéen mbaa amu leen yenn jafe-jafe ci màggal gi?
Waaw, loolu nag moom moo fi xaw a am, ndax am na côté yoo xamante ni lu toll ni jama kii côté Jaanatu, côté hôpitalu Ndiaye yëpp dañoo xaw a manqué ndox. Manqué nañ ndox te wax dëgg Yàlla tam ñu dimbale ñu daal ci wàllu ndox moom daal moom lañ gën a manqué, waaw.
Looy wax gan yi ñëw di màggal si biir Touba ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di dalal?
Gan yi ñëw, kuy ñëw dama lay yaatalal ba nga xam ne boo ñëwee da ngay xàppi, da ngay dégg na ah li ma dégg Touba, li ma gis Touba kat tubaarkàlla macha Allah, li neex na ma. Dañ naan la boo ñëwee Touba lépp nga fi, dañuy benn, dañuy jox nga lekk ba suur, naan ba màndi, lu la neex def, fu la neex tëdd, fu la neex taxaw.
Ñi leen di dalal.
Di leen dalal nag ñu am jàmm, féex, tubaarkàlla.
Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, kontaan nañ, kontaan nañ, bëgg nañ leen lool lool lool.
Delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay sant ba mbaa nga am jàmm.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Babacar la, Babacar Sy.
Babacar Sy.
Waaw, dëkk Thiès. Dëkk Thiès.
Dëkk Thiès, macha Allah. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa Fi nga dëkk ci biir Touba?
Ñu delloo ziar, ñu delloo Waaw, fi la am kër nag, dama am fi diwaan quoi.
Wax nga dëgg. Ngeen wàccaayu màggal gi.
Waaw, ñuy wàccal bu baax.
Nag ngeen dundee màggal?
Waaw, moom koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xanaa delloo sant suñu borom baax a baax a baax, di gën sant sëñ Touba rek. Di ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Di séntu gan ñi te tam di leen tatagal. Ñaan aussi ñes ci jàmm. Bu ñëwee fekk fi jàmm, ñu dalal leen. Comme ni ko sëñ bi santaane rek. Jàngal xuraan, jàng xasida, bernde, maanaam ba ñëpp rek seen xol féex lool, ñëpp am jàmm. Loolu daal mooy suñu yitte.
Ndeysaan, macha Allah. Dafa mel ne da ngeen a jógee ba Touba di wàccaay màggal gi fii ci, da ngeen jógee ba Tiwaawoon, Thiès, di wàcc màggal gi fii nii ci Touba. Loolu sëñ bi dafa mel dina metti de.
Waaw, non, loolu amul métti, maanaam loolu métti, maanaam loolu maanaam coono bànneex la. Sëñ Tuubaa rek moo ñu jaral loolu lépp. Ndax ñun Thiès lañ dëkk, fa lañ féete. Waaye dañoo am màkkaan fii di fi màggale.
Ndeysaan.
Waaye loolu moom maanaam coono bànneex la. Ndax xam nga comme Sëñ Tuubaa moom moo ñu leen sant la leen ma Yàlla. Sant Yàlla amul benn gën a amul benn jaamu Yàlla bu ko gën a kawe. Sant moom amul jaamu Yàlla gu mel ni moom. Kon lépp luñ mën, mbaa lu ñu lépp lu ñu xam ak lu ñu mën, ak suñu maanaam suñu yéene, dañ ko ci def ba mat sëkk. Te lépp lu ñu def maanaam xeeb nañu ko. Ndax Sëñ Tuubaa jaral na lépp lépp loolu.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah. Dafa mel ne nag sëñ Tuubaa sax da koo wax. Waaw, képp ku màggal bisam bi di nga yokk ba yëkku, macha Allah rabbi.
Loolu leer la.
Nag ana gan yi, mbaa ñi ngi ñëw?
Waaw, gën ñaa maa ngi leen bàyyi kër ga nag, damaa ñëwoon fi doon am ku ma gàttandu rek, ngeen karma nii. Waaye gën ñaa kër ga, macha Allah, ñu leen dalal.
Daa mel ne gis naa fa ay gàtt yu doy waar moom, gàtt yu baax sax, xéwal yu doy waar.
Gàtt kay ñoo ko gisandoo. Affaire séeréer yooyu quoi. Waaw, gàtt yi moom, waaw, macha Allah.
Yaa ngi tooñ séeréer yi de.
Xam nga séeréer yi moom samay kal lañ. Dama leen yeb.
Ndeysaan.
Ku ñu daal di nga xewlu bu baax.
Macha Allah.
Ñu dalal la nga lekk ba suur, naan ba mandi.
Macha Allah.
Te tam aussi fu baax, macha Allah.
Looy wax berne, looy wax gan yi nga xamante ne bi ñëw si nañ biir Touba?
Waaw, gan yi li ma leen sant maanaam mooy ñi xanaa ginnaaw ba leen masa coono ci maanaam xataayu dëkk bi ak tamit maanaam yàggaayu yoon wi. Ginnaaw ba ñu leen masa ci loolu, ñu leen di delloo masa coono bu baax baax ci loolu. Waaye lépp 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 Sëñ Tuubaa jaral na lépp loolu. Waaw, jaral na lépp loolu.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Jërëjëf.
Yàlla barke, jërëjëf, jërëjëf, merci. Ok, bye.
Jaajëf, merci.